Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, di sant samay waajur, di sant Jongwaar, di sant Dakar bi ma nekk, di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan. Waaw, bi may def mooy sama mbokk séeréer yi, leyaw foole séeréer nu wana leyaw séeréer rek mi gidmam, simnam, co am dayorof, co am wàccuwaayof. I leyanga mi mosnowa nu refna Jongwaar rek e mosnamo taano ine nana te watu meen te refana di jam. I masnan danes fop, te refa Birane Gorgui Ndiaye fop, mi masana den. Leyanga mi simna andun fop, leya andun combat faneke yakarama yakar te nandun ka tuna a Ñoƴor bo Fayako, yakarama yakar, rawatina Jongwaar. Jongwaar faneke moofma moof ngaan ne simna goor maak we ndefna meen fop, simna tokor we mi, simna daan we mi, simna moromes fi nawles fi yaay ke ngarna meen fop, fa ɓiya ke mi simna fop. I leyanga koy a Ñoƴor, Ñoƴora lekimo Omar Sall, lekimo Omar Jalang, lekimo lenga Khadafi i a kiino te ngena mosa trop. I gidma tamit Jongwaar nu wa refna i mbir ref Jongwaar, mi gidmam yaam a kiino te ngena. I loolu laa amoon lu may wax, nuyu samay mbokk, joxaat leen seen wàccuwaay. Waaw, si loolu laa nekkoon.
Defe naa kon Fadel, balaa ñu sax, def naa am na question mu la jox léegi. Defe naa mooy sa diggante ak adversaire bi, parce que liñ naan rek yàpp xaj bu sedd sauf papa dafa wax démb wax boo xam ne lu mu gëm la la yaakaar laa yaakaar ne, parce que nee na 10 combat dana la daan 10 yëpp, boo laam-laamee mu dolli la beneen muy 11, te bu ngeen ca delloo daf la da koy daan, da lay daanal, muy 11e combat yoo xam ne soir bi soufflé da lay daan, moo la dàq bëri, moo la ëpp doole. Lii dem moo ko wax, yaakaar naa seetaan nga ko wala say mbokk seetaan ko.
Waaw, gëm-gëmam la wax rek. Xam nga man de, man duma la fenn, sama maam dafa décédé. Yee barki Waaw, Yàlla ko suñu borom xaral aljana.
Yàlla ko Yàlla jéggal. Amiin, amiin.
Li may wax mooy làmb ji waaj nañ ko ba mu egsi fii, li ci des bariwul. Seen li ngeen def tamit, journaliste yi ñi déplacé wu yëpp laa wax de, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di leen jégalu. Waaw, xam naa ne yoon bi métti na, naaj bi tàng na, mais kenn ku si nekk ak sa mission. Waaw, ni ku si nekk amoon du sa liggéey, sa liggéey rek nga am. Waaw, mais li may wax ci combat bi mooy combat bi dama ko jébal samay mbokk, damaa ñibbi samay mbokk. Ñëw naa fi diiran, maa ngi fi yàgg di entraîné, di nekk ak waa Ñoojoor, waa Jongwaar, ñëpp jàpp si ñëpp.
Demal, demal.
Waaw, lépp lépp lépp, ñëpp ñëpp jàpp si. Bi si ñëpp jàppee, maa ngi ci di entraîné diiran booba léegi. Waaw, xëy na nag yeeweeguñ ma, moo tax li nga may wax nii ci Papa Sow, loolu dama si mënagul ñëw 100%. Waaw, parce que na ma xaar Ndakaaru mu ñëw, daa am lu may jël rek, bu ma si jotee rek maa ngi ñëw. Waaw, war naa def open press, Dakar laa koy defee, nañ ma xaar. War naa def signature mardi, na ma xaar. Waaw, moom dafa yóbbante, mais lu yàggul la jàkkaarloog man, lu tax waxuma ko.
Loo yaakaar mu tax waxu la ko nii?
Non, loolu yéen laa koy laaj, yéen ñi fa nekkoon démb, yéen gis ko mu mel melokaan boo xam ne mosu ko mel. Ah waaw, kon loolu yéen laa koy laaj, di dañ koo pompé wala dañ koo cuuj baaraam wala.
Loo yaakaar moo ko war a pompé?
Non, laaj ñaa la ko, yow mi fa nekkoon. Su dee dañ ko
Moo ko pompé, dooleem, gëm-gëmam wala capacité ci bëre moo ko pompé?
Kan moom?
Mu wax waaw.
Waaw, loolu mën naa am, parce que Papa champion la, champion la, champion boo xamante ne tey ku dem olympique def fa dara, def équipe nationale def fa dara, yee nekk champion boo xam ne yàgg nga bëre, ñëpp xamee la ci bëre, kooku ndaanaan la. Papa Sow, li ma leen yàgg a wax rek du ma.
Aldu, gis nga yal mbin bi moo nekk noonu, gis nga wër na li nga xamante ni mooy garabu guy gi. Yooyu nag ay tegtal la, Kalidou, yooyu dafa bokk ci làmb. Gis nga ñëw na, gis nañ ko mu ñëw, waa Dionewar ñëpp a jug di ko dogale wala di ko teexu. Ah, mu mel ni buur si biir dëkk bi, mais champion la, ndaanaan la, ndeysaan moo nekk noonu, dem na si paa yi nuyoo. Waaw, ku nekk mi ngi saafante ak yow, di la jox loxo, di waxtaan ak yow. Mi ngi noonu, Siteu ngi noonu, yàlla mbin bee ngi noonu, Kalidou.
Xale Dionewar bay ngi noonu cey le 6. Daa fas yéene ñëw direct rek waxtaan ak gars yi. Mi ngi noonu moom Siteu. Yàlla mbin bay ngi noonu toog. Taalibe Bamba bay ngi noonu, borom dëkk bi. Abou Ndiassé ngi noonu. Am na lu muy wax ak moom. Siteu ngi noonu Kalidou, gis nga ko. Ñu xool ko nii. Ñu xam ni mi ngi ci ay entraînement di wàcc bisam le 6 incha allahu rabbi. Diggante ma ki nga xamante ni mooy Papa Sow. Doom yi parcelle bi. Gis nañ dem Kalidou Papa Sow moom tamit nekk ci forme, nekk ci état, ànd ak ñi mu war ànd ak waa écurie ñoom Modou Lo ñëw fa. Tey ñu gis Siteu aussi nekk ci état, ànd ak ñoom Abou Ndiaye. Ëcca Kalidou, comme ni ñu ko defee démb fi nga xamante ni mooy Parcelles Unité 15, defal ko suñu internet seen Lamb TV, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy béggee di ñu safoo, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñuy kontaanee, ñoom ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp saa su ne. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Diofior. Li ñu fi indi tey mooy ñëwu Siteu. Ñëwu Siteu moo ñu fi indi tey. Tey moom mi nga xamante ni moo ñu fi woo, mu war a jàkkaarloog presse bi, war a waxtaan ak ñoom, waaye war a waxtaan ak ay supporters am, rawatina mu war a tontu ki nga xamante ni mooy adversaire bi Papa Sow. Tey nag mbokk yi, ñoo ngi nii nga xamante ni mooy ci débat bi wala ci waxtaan bi di ko waajal. Siteu ngi noonu, moom ngeen seen noonu Kalidou, mu sol li nga xamante ni mooy capuchon, yëre capuchon bi. Ñu gis Abou Ndiassé nekk ci côté càmmoñ bi. Gis nañ fi ñi nga xamante ni mooy Thiatou Fora, gis nañ fi aussi ki nga xamante ni waaw, ñoom Thiatou Fora ñoom lañ fi gis. Kalidou, ñu ànd ak ki nga xamante ni mooy Siteu yal mbin bi. Ñu ngi noonu, waa Diofior yëpp génn, magu dëkk bi, xale yeeg ñëpp génn, ñoom ñëpp taxaw pour soutenir seen frère, pour ànd ak seen frère. Comme ni ma ko waxee woon démb rek, di wax ak Papa Sow, loolu laa koy waxaatee tey fii. Papa Sow, jël nga xale bi nga xamante ni dafa nekk si yoon. Papa Sow, war nga jëflante xale bi nga xamante ni làmb doo koy bàyyi xel. Papa Sow, xale bi nga jël bu muy dugg si làmb lu tuuti la. Bu muy dugg si làmb ñëpp gëmoon nañ ni du mbër, ñëpp jàppoon ni warul am dara si làmb. Waaye tey xale bi tey gëm yàlla, fonk entraînement am, respecté boppam, war xam ni moom Siteu war na mën lekk lu nekk ci làmb. Loolu tey Papa Sow moo indi fi nga xamante mooy sa adversaire ci làmb. Boo ko xoolee ni tey moom Siteu, ngay xool moment bi ñu toll nii, dafa mel ni ku wàññi poids ci lu ñu gis, parce que bu mu koy ñu koy mujj gis diggante Papa Sow làmb ju weesu ji ëppoon na ni macha Allah. Tey ñu ñëw, combat bi des li nga xamante ni mooy 20 jours, ñu gis ko mu mel ni ku wàññi poids. Lu mu nëbb nag xamuñu, peut-être avant combat bi mën na toll ñi nga xamante ni toll woon na ko, xamuñu lu tax mu mel nii, xamuñu lu tax mu wàññi poids nii. Peut-être lamb jekk laaj, wala peut-être ay coach am ñoo ko sant moom Siteu. Waa ji wax Papa Sow.